Alfie, suñu lekk ngi bëgg a pare, yaa ngi koy defar, mais en attendant dañuy dem ci xam ak xamle. Alors xam ak xamle nii ñi bis bu jot dañ ci nii àjjuma bu jot dañ ciy ñëw ak docteur Massamba Gueye. Tey nag damaa kontaan parce que dama lire ci yéenekaay bii di Le Témoin, ñu def ci ab dossier jëm ci wàllu wolof ak ni mu amee valeur ci rajo yi ak télé yi. Gis nañu ne boo defee émission sax boo ca làkkul wolof doo ca am la nga bëgg fii ci Sénégal. Comme quoi làkk baa ngi am valeur, waaye dafa am yuñ ci war a respecté. Ni tubaab amee règle, anglais am ko règle, français am règle, portugais am règle, noonu la wolof amee ay règle. Donc defe naa gëstu bi nga xam ni yéenekaay bii di Témoin def na ko ci, ñu ngi ci gërëm rédaction bu Le Témoin yëpp. Ah, gis nañ ci suñu xarit Maodo Faye, El Hadj Assane Gueye mi nga xam ni tubaarkàlla bu waxee rek ñëpp kontaan, yàlla na ko suñu borom lafal cat. Moom itam mu ngi ci yéenekaay bi. Gis nañ ci itam sama docteur bopp di docteur Massamba Gueye, moom itam indi na ci ay leeral. Wolof dafa bousculer français ba ci administration.
Exactement. Tey jii ñu ngi koy ñu bëri ñu koy naqar, waaye bureau boo dugg, yenn saa yi boo waxee français ci bureau sax wolof lañ lay tontu.
Wallaay.
Boo insister français ñu tontu la wolof. Loolu li koy indi mooy nit ñi dañoo dem ba commencé gis seen bopp ci ne français baax na trop, mooy langue bi nga xam ne dañuy permettre ñu lëkkaloo ak ñeneen ñi. Waaye làkk yi nga xam ne mooy làkk réew mi it, boo ci gën a mokkal, loo gën a mokkal làkk wi nga nàmp, boo da ngay gën a mokkal français, mokkal arabe, mokkal.
Loolu laay wax tout le temps, terewuñu kenn làkk français, waaye bëgg nañu nit
Non, français bi dañ koy gën a développé. Français bi dañ koy gën a développé.
Voilà.
Dañ ciy gën a liggéey, ndax suñu document administratif yëpp ci la nekk. Arabe bi dañ koy gën a développé. Loolu moo tax ñu am bac arabe. Waaye làkk yooyu pour nga mën ko maîtriser ko. Li ustaas di def, bëri nañu jàng arabe ba am ci ay doctorat, mënuñu koo def ndax lim dégg ci wolof ñoom dégg.
Wallaahi.
Kon yow bala ngaa dugg ci ndabal kenn, na fekk sa ndab set ba noppi. Loolu lañu wax, waxuñu ne na benn làkk dem, làkk yëpp nañu yokk. Waaye làkk réew mi nañ leen fulaal ba ñu am seen gëdd bopp.
Voilà, donc làkk yooyu ci fulaal gi ñu koy fulaal, ñun ndaw ñu nag dañoo xewal di bindee wolof ay message, ay publication Facebook et tout ce qui s'ensuit. Man itam ci gëstu gi may gëstu grâce ak ku mel ni docteur Massamba Gueye, yenn saa yi ma gis ñu bind dara, waaye ñu jàngal ma tuuti alphabet wolof, may jéem a xool ni ko nit ñi di bindee ak man ni ma ko jàngee, foog ni war naa ko mën a def. C'est comme devoir rek. Ah, moom yàgg nañoo jox ay devoir, ñu ciy def suñu xam-xam ak lim ñu jàngal, waaye après faute yeeg yooyu yëpp daf koy corriger. Alors damaa bëggoon a bind lànk, ma gis ni ki ko bëgg a bind mi ngi ko bindee LANQUE, waaye man ma ni loolu faute la. Bind L A def kii bi ci kaw accent bi, def N ak K.
Waaw, lii mooy lànk.
Lànk ni la ñu koy bindee.
Waaw, mooy bañ bu ànd ak ñàkk kersa.
Waaw.
Maa lànk.
Maa bañ.
Bañ bu ànd ak ñàkk kersa.
Lànk carré.
Waaw, nga ubbi say mbagg, say wagg tëj.
Bañ.
Waaw kay, loolu mooy lànk, nii lañ koy bindee.
Lànk googu nag ñi lañ koy bindee.
Waaw, A bi day ubbeeku ndax ñetti consonne ñoo ko wër.
Ah.
Ñetti lu ko consonne yi bu wëree bu bëree rek, boo ko bëggee ubbi da nga ci def accent.
D'accord.
Foofu rek la A bi amee accent.
Kon ku la wax loo nanguwul, boo ko dee Lànk na.
nga ne ko lànk na. Waaw, maa lànk.
Maa lànk.
Nii ñu koy bindee.
D'accord.
Maa lànk.
Maa lànk.
Maa lànk.
Bi ci topp, làmmiñ laa bëggoon bind. Ma gis ni bëri na sama classe gi di ko bindee LAMIGNE ci alphabet tubaab.
Boobu baax.
Waaye ci alphabet wolof ma jàpp ni par rapport ak li ma jàng ba tey ci alphabet boobule, dañu koy bindee L A bu am, fàttali ma kii bi araf la.
Waaw.
Waaw, A bi Accent bi.
am accent. Waaw, dañ ko tomb ci kaw.
Ñaari M.
Waaw.
Benn I.
Waaw.
N.
Ak ña.
Waaw, ñë.
Waaw.
Ñë bi dafay am ay waay keroog jàngoon naa ko de, ak tilde. Waaw, N bu ñu def tilde pour prononcer ñë bi.
Ñë bi.
Ñi la ñuy bindee làmmiñ.
Nii lañ koy bindee làmmiñ. A bi ñaari mooy yi ko topp. Ak le bi ko jiitu, ñetti consonnes yi. Moom moo tax A bi doo mën a répéter ñaari A yi. Boo ko répété ñaari yoon, donte dafa gudd, mbind mi day ñaaw. Léegi beneen A bi moom lañ def accent. Ñoo mooy li ngay am ci français booy bind tête. Moo am accent circonflexe. Ndax test la woon. Test lañ daan bind, S bi lañ dindi def ko accent bi. Waaw, léegi moom ngay am ci fête et cetera. Fii nag làmmiñ bi, làmmiñ mooy li ngay wax. Bu fekkente ne wolof nga di wax pël, da ngay làkk. Loolu mooy làkk. Waaye wolof làmmiñ la. Mooy langue.
Tukul pël làmmiñ la. Waaye bu fekkente ne pël bi day wax soose, dañ ne mi ngi làkk.
Mi ngi làkk.
Waaw, loolu tax wolof di wax naan làkkat yi. Maanaam ki waxut wolof. Kon nañ bàyyi ne suñu wolof suñ làkk la, déedéet, wolof sa làmmiñ la.
Ah.
Booy wax tukulóor nag dañ ne yaa ngi làkk. Erreur boobu nag la ñuy.
Maanaam li tubaab naan langue bi ak parler bi.
La langue en tant qu'organe et la langue en tant que expression orale.
D'accord.
Donc sa làmmiñ mooy li ngay waxee. Waaye li ngay wax it boo ko nàmpee sa làmmiñ la.
Justement, làkk sax nu ñu koy bindee?
Làkk da ngay bind L A K. Waaye da nga koy ubbi. Nii lañ koy bindee. K K nga doublé K bi. Ñu ne làkk. Waaye làkk bi mooy nga la wax làmmiñ woo xam ne du sa làmmiñ. Wolof buy wax pël, wolof buy wax anglais, wolof pël buy wax français. Kooku day làkk. Waaye bu fekkente ne da ngaa am sa ginaar, ngay bañ mu rëcc, te amagoo foo ko denc, nga dem jël dara nga wërale ko, yaa ngi koy làkk.
Ah.
Mooy clôturer.
Clôturer.
Mooy làkk tamit.
Làkk bi ñu bind nii mooy moo ci ban?
Ñaar yëpp ñu lañ koy bindee.
Ah, ñaar yëpp nii lañ koy bindee.
Waaw, loolu la ñuy wax, lii la ñuy wax, lii lañ koy tuddee. Ñoo bokk même graphie. Ñoo bokk nu ñu leen di waxee, bokk nu ñu leen di bindee.
Te bokkuñu définition.
Mooy homonyme.
Ah, ay homonyme lañu.
Ay homonyme lañ, ay turandoo lañ.
D'accord.
Waaw.
D'accord, man de
Xam nga làmmiñ ko ñaari ñaa comme ñaari mooy làkk. Xam nga ñaar bu doon arab rek da koy def idgham, benn lay indi. Am benn lu mel ni tomb ca kaw. Dafay ñaari lu mel nii la koy def rek. Bu doon arab comme boo doon bind Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Muhammad nga boo koy bind. Bu doon olof day indi ñaari miim.
Waaw.
Muhammad.
Mooy alif lam mim beeg.
Waaw kay.
Ñoom dañ koy redoubler.
Waaw, léegi nag moom day dindi benn miim gi, def benn mandarga ak mooy Muhammadu.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Docteur, lap nu ñu koy bindee?
Lap noo ko bindee yow?
Ah, nii laa ko bindee de.
Yaa nii la nag.
L.
Waaye nag Waaye xam nga loo bind?
A ak ñaari p.
Lap.
Ah, lapp laa bind.
Dóor ba nga nooy ne.
Te kat dama doon ngéwéle def ci ñaari p.
Waaye boo sonnee.
Daa di ak saa
Waaw, bu dee lap.
Waaw.
Da nga naan labul. Lab na wala labul, nga xam ne bëla. Bu fekkee da ngaa bëgg a xam ba xam pëla wala bë rek, da nga ciy yokk dara. Nga ne lab na wala labul.
Labul.
Toog nga ne toog.
Toogul.
Toogul. Nga xam ne gëla.
Gëla.
Waaw. Léegi nag lap bi. Lapp da ngay dégg pël yi ñoo naan lapp. Waaye nag bu fekkente ne nit ki dafa dem ba tànk yi benn mënatu cee yëkkati ko. Ñu ne moom de mi ngi ne làpp. Waaw, yow loolu nga bind. Ki ne làpp mooy ki dem ba benn cëram mënatu la jóg.
Kon làpp boobu laa bind.
Bi nga bind sonn sonn ba sa benn kër.
Moo man bind naa déli bi.
Am la bind.
Man de bind naa déli.
Làpp làpp nga bind, làpp. Mi ngi ne làpp.
Man de bind naa déli.
Ay ca.
Ah, d'accord. Donc bokk ak làpp bi ma bëggoon bind.
Waaw, mais li nga bind moom wolof la quand même, làpp la.
Waaw, wolof la nii dañu koy bindee, waaye leneen lay tekki. Muy làpp. Sonn ba mënatuloo jóg.
Làppaar.
Daal di sànneeku ne làpp. Waaw, donc làpp boobu. Docteur, laaj nag nu ñu koy bindee?
Ah, noo ko bindee?
Nii de laa ko bindee.
Waaw, tey de daanu woo moom. Waaye daanu nga.
Ah, nu ma daanu?
Laaj nga bind.
Mooy ku sonn ba ni laaj.
Waaw, ku sonn ba ne laaj. Xam nga ku say cër ne làpp, yaa ngi sonn ba ne laaj. Waaw, xam nga pare léegi nag laaj boo ko doon bind da nga naan laajul, kon jëla. Ji lay doon.
Demande.
Waaye li nga bind nii mooy laaj.
Laaj.
Léegi cëy yi yëpp, fecc ñaari see la.
Ok.
Laaj ñaari see la. Ràcc ñaari see la.
Cuuj.
Cuuj déedéet.
Ah, cuuj ba tey bokkul.
Cuuj cë.
Ah, cuuj.
Waaw, mais yii mooy cë yi nga xam ne dañuy ànd ak benn accent bu a bu gudd.
D'accord.
Làcc daal mi ngi nii.
D'accord.
Mën nga ne ah moom de tey de tànk yaa ngi ne làpp, yaram bi dee na ba mu ne làcc.
Ok.
Waaw, waaye nag tamit bu la neexee nga ne jox ma sama làcc.
Ah, làcc boobu ban?
Mooy jox ma sama wàll ci mbir mi.
Waaw kay.
Ah, jox ma sama làcc.
Waaw, sama waaw kay.
Mooy jox ma sama wàll ci mbir mi, nga ne jox ma sama làcc.
D'accord. Kon mu ngoog, yooyu daal la ñu tànnoon ci ay baat, muy lànk, làmmiñ, làkk, la làpp ak làcc.
Laaj. Waaw.
Waaw, yooyu yëpp daal defe naa mën nañoo jëriñ. Docteur, laataa ñuy dem ak oustaz Pape Hann, dafa am série boo xamante ni mu ngi jàll ci rajo yi. Alors ñi ŋànk làkk yu ñu tuddee yu mag yi nekk ca bitim réew, muy français, muy anglais, muy portugais, série boobu mu ngi jàll actuellement ci làkk yëpp. Waaye nag ren ci liggéey ba ngeen defi woon France, dañ ci boole wolof. Ni ñu ko bindee ci français mu am anglais, Ñu bind ko ci français mu am portugais, ñu bind ko ci français mu am swahili, noonu la ñu ko bindee ci français mu am wolof.
Waaw, léegi moo tax même plaquette bi boo ko xoolee dañ ko bind français, waaye boo wëlbati ko dañ koy bind ci wolof.
Waaw.
Ne la théâtre rajo ngir jàng français. Fii boo tourné ñu ne un feuilleton radiophonique pour s'initier en français.
Ab jumtukaay.
Ab jumtukaay bu
Bu musula am fenn.
Waa, original.
Booy bàyyi xel jëm ci jàngaan yu wuute.
Njàngaan yu wuute.
Njàngaan yu wuute.
Waaw, maanaam mag ak ndaw et cetera.
D'accord.
Léegi série boobu moo nekk nii ci dañ ko def encore ci DVD. Ci CD. Nga xam ne mën nga koy déglu, ay épisode de 7 minutes la. Benn théâtre la boo xam ne waa ji dañ seen doomu Sénégal la. Bu juddoo Gambie. Léegi de jàngu fa français. Dem Burkina. Dégg na am na ko mën a dundalaat Sahara bi. Mu dem di jàng ci wetu professeur boobu. Far ñu sàcc kooku, ñu gëf ko. Gëf mooy kidnappé. Léegi bi ñu ko gëfee nag, moom mu war nag di ko seet te déggul français. Te Burkina ñëpp français la ñuy wax. Léegi nag moom heureusement dafa déggoon wolof bu baax. Luñ ko wax ci français bu ko déggee, daf naan kon maanaam lii mooy lii ci wolof. Kon ñii lii lañ bëgg a wax ci français, ci wolof bi la taxaw. Ba mujj moom bu série bi jeex 25 épisodes yi, day làkk français ba mel ni ku nekkoon école te musul dugg école.
D'accord, donc ñu tuddee ko le talisman brisé.
Brisé. Donc damay def lancement bi samedi ci Grand Théâtre. Xam naa Mamour Ibra Kane dana ma baal, mais dañ koy lancer foofu ci Grand Théâtre.
À partir de quelle heure?
À partir de 17h30.
Samedi prochain.
Laa bëgg a def lancement.
Samedi mooy suba.
Samedi, waaw.
Waaw, suba incha Allah.
Mooy suba ak bon, ñi ngi liggéey, maa ngi liggéey nag ak waa Radio France Internationale. Ak waa OIF. Parce que ñoom ñoo gëm ne suñu làkk bi, man li ma doon xeex daal mooy Radio France Internationale nangu ne wolof làkk la bu fa war a dugg.
Mu ngoog.
Combat bi il est gagné. Léegi nag li ci des mooy ñun rajo yi nekk Sénégal nañ ko jël gratuitement ñu diffuser ko.
Kon yemb na ci français wolof.
Waaw, yemb na ci français, yemb na ci Wolof.
wolof.
Mais Pape Cheikh, je crois que vraiment lii am na solo trop, parce que tey bu fekkee nasaraan yi dañuy jógee seen réew, muy corps de la paix, corps de la paix boo fa demee, wolof ak làkk yi nga xamante ne dañ koy làkk fii ci Sénégal yëpp, dañ koy ñëw jàng.
Chinois yi fa nekk dañoo dégg wolof.
Mu ngi noonu.
Fa nekk dañoo
nag nañu jël li ñu moom nag, ñu gën koo fonk ñooñu.
Sa xarit ñëw na de.
Kan?
Buuba.
Borom angine bi.
Non, Buuba baat bi dafa deewoon de. Mën naa terminer pour delloo kenn njukkal.
Waaw.
Comédien sénégalais bi ma fekk France, muy Moustapha Mboup. Dafa def 13 ans France. Musul jàng wolof. Bi ñu paree série bi la ne moom alphabétisé wu na, parce que musul lire
Il a une belle voix, il parle bien.
C'est exceptionnel.
Moom il faut que mu ñëw ci suñu rajo bi commencé le 1er décembre.
Bu ñëwee.
Bu ñëwee dañu koy jël mu liggéey.
Paris lay liggéey bu ñëwee.
Na bàyyi Paris, na bàyyi liggéey bi ñu jël ko fii.
Léegi compte bi lépp.
Ñun ku fi baax ñu jël la. Ku fi mën ñu jël la. Ku fi mën ñëpp ngi fi.
Bëggul France.
Na ko mu ñëw, na ñëw ñu jël ko.
Moustapha Mboup la tudd.
Moustapha Mboup, Ñëwal, man jël naa la.
waaw. Léegi Léegi compte bi benn Gambien moo ko def.
Mu jeex.
Gambien boobu mi ngi tudd Eva Dramé. Mi ngi Dakar, musul wax à la rajo. Donc li ma doon wut mooy xale boo xam ne musul wax à la rajo, ñu coaché ko ci ñaari heure, jàngal ko ci wolof, mu mën a lire wolof, jël texte bi lépp ko. Donc dañu boole wolofu Sénégal ak wolofu Gambie, parce que li ma bëgg a wane mooy Sénégal ak Gambie benn la. Tubaab bi moo ñëw rek bëgg ñu fat jël ab anglais dugal ko ci diggante ñi làkk tubaab ngir Afrique bi yëpp français yi bañ ko moom.
Wallaay.
Benn la. Loolu daal laa bëggoon ñu xam ko. Nañ bàyyi wax ki dafa am accent gambien, accent amul. Ki fi toogoon léegi dafa wax waxu lébu.
Wallaay.
Wolof dafa bëri ay variantes, mais ñun ñëpp benn lañ.
Voilà, jërëjëf docteur Massamba Gueye. Présentation bi kon série boobu la suba la ca Grand Théâtre.
Ku ñëwul nag dootuma ñëw
de 17h. Man je serai là-bas à 16h30, waaw.
Ku ñëwul dootuma ñëw àjjuma.
Man dinaa ñëw 16h30.
Samedi 17h30.
waaw. Samedi 17h30.
Suba.
Man 16h30 maa ngi foofu.
Waaw, ku togg reer na baaral ba noonu. Bi après bu ñëwee waa dekkal.